Khady Ndiaye waxal. Joxal kii animateur. Daarus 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 Daarus.
Lu ñuy wax.
Baal ma, baal nga présenté wu, tur bi ak sant bi.
Bàyyi ma wax, andi ma wax grand. Andi ma wax grand. Bàyyi li max bi. Maa ngi tudd Ami Thia.
Yéen pare woo leen pour wax. Waa ji moom jéy, waa ji si kaw garab bi, ci kaw guy yi.
Ah, liggéey ci kaw garab bi wala ci mën a dindi liggéey la dindi liggéey.
Liggéey lay dindi. Dafa am ay liggéey ci kaw. Jéy, waa ji nee nañ ma dafa am ay liggéey yu nekk ci kaw. Ay liggéey yu nekk ci kaw lay dindi. Ay ma xool liggéey yi. Jaayeen jëfaay. Waa ji lu muy dindi ci kaw?
Kii daa am ay liggéey yu muy dindi si kaw quoi.
Ay liggéey lii la la?
Ay sëf.
Sëf.
Waaw.
Jéy jéy, lii ab sëf la de.
Ab sëf la kay.
Lan la lii, pont la wala?
Pont lañ jël fas ko daaj ko si.
Mayel caméra bi ñëw.
Pont lañ jël daaj ko sëf ko si quoi. Sëf ko si. Ak fas.
Ak fas la.
Waaw. Ñu jaaxaarloo moom xam na rek. Fas la quoi, fas. Pont lañ jël di ko si fas.
Ci kaw garab bi la ko jëlee.
Gisoo kii moom lay aji nii di sànq léegi mi ngi koy dindi. Gisoo moom lay xool nii quoi.
Lii moom bëri na fii wala bëri fi?
Non, exactement, man garab bi laa doog a gis quoi. Man garab bi laa fekkee. Waaw.
Yow depuis ban heure yaa ngi fi?
Man depuis 8 heures.
Depuis 8 heures.
Waaw.
Naka liggéey bi fii?
Waaw, liggéey bi baax na de. Affaire yi moom xama rek. Tôt tard moom fii ngay mujjee quoi, ñëw jaamu si Yàlla moo gën. Ndax ñiy tëdd fii mënuluñ seen bopp dara quoi, xam nga.
Gis naa ni boor bi chaque année saa yu fi ñëwee ndox bi dama ko fiy fekk.
Waaw, boor bi moom gars yi dañ si war a jug quoi. Ndax heure boo ñëwee da nga fiy fekk ndox bi. Instant ndox bi lii dara mënut ko dindi lu dul vider rek. Ndax mënoo tànk loo xamante ne carrément da ngay tànk rek buux mu dem. Mais après vider rek moo si mën dara. Gars yi war nañ si jug bu baax a baax.
Waa ji am na lu mu wàccee de, Jéy.
Lii lépp si liggéey la bokk.
Anamu Jéy, lii léegi la wàcc. Lii léegi la wàcc. Lii tamit, lii lu mu doonati?
Lii yëpp ay Non, lii du si dara.
Lii est-ce que wër naa téye?
Yàlla moo leen ëpp doole quoi, xam nga. Mais toog sa kër moom, nit ki tëdd fii nii ngay def lu bon. Amul sens quoi. Ñun ñëpp ëllëg fii la ñuy mujjee. Ñu ñëw ba kër Yàlla bii, néegu Yàlla fii nga war a mujjee. Di fi def ay liggéey. Sécurité bi daal la gars yi war a gën a vigilant quoi, xam nga. Ndax liggéey bii nii moom, fii liggéey fi nit mu jàpp Yàlla lay neex. Mais Yàlla xam nga lu ko neex rek moom daa maanu, day toog di la seetaan. Ku jàpp ni yaa ngi liggéey nit mu jàpp, xamal ni ëllëg fii ngay mujj see quoi. Te boo mujjee fii yaag Yàlla di ngeen am seen règlement de compte. Fii moom ku fi liggéey nit mu jàpp rek, règlement de compte bi si suuf la. Gis nga ñii nuñ tëddee ni ñuy ñëw di jaar seen kaw di jógi. Ñun ñii ñëpp fii la ñuy mujjee, ñuy jaar suñu kaw di jógi. Yàlla na yéex rek la ñuy ñaan quoi.
Waaw.
Tur bi naka la?
Mamadou Thiam, Mamadou Thiam.
Sànq yaa ngi ci kaw garab bi.
Ah waaw, damay wër ay affaire.
Ah, ñaata affaire nga fi jëlee?
Non, essai de trois je pense. Waaw.
Mais affaire yi ay lan la, nu mu doon?
Non, ay sëf lay doon, genre ay sëf. Parce que lii nii maanaam du fi jógee quoi. Te guy maanaam doo gis ku ko xare wala yooyu noonu. Moo tax kuñ fi liggéey rek maanaam doo dem quoi. Moo tax may jéem a xool ndax amul luñ fi def, moo tax ma koy dindi sànq ba tey waaw.
Loolu est-ce que wóor na?
Non, dara nekku si. Non, dara nekku si. Daa am looy jàng rek après nga yëg.
Yow da nga am ay bagage?
Non, aw ma bagage.
Loo jàng quoi.
Tuuti rek, mais moo tax may yéeg si kaw di ko dindi quoi. Waaw. Mais kontaan nañ trop moom. Mais Yàlla nga ko teewee ay déwén yu bari rek. Gis nañ gars yi si léegi ñu ngi fi. Mais Yàlla jàppale ñi fi jiitu tamit. Maanaam ñi barke Seydina Mohamed. Fii moom lu fi waay liggéey moom, lu fi waay liggéey yaay borom. Ndax fii nii ku xool fii nii rek xam ne maanaam ñun ñëpp li fi li fi li yóbbu nii maanaam du ñu fi bàyyi incha Allah. Moo tax jëf ju rafet rek moo am solo.
Doy na waar nga ñëw ba ci biir armeel di fit sëf ay nit.
Ah mais Sénégal lañ nekk de. Sénégal moo xam nga ni moom maanaam liggéey te amaana sax suñu borom maanaam nga liggéey nit mu jàpp sax amaana suñu borom la neex. Mais dañuy sant Yàlla rek, amaana suñu borom wala sëriñ bi wala keneen soo ko defee rek mu jàpp rek, ah fii ba déwén moom saay su la jigee rek ñu xam ni daal mooy loolu.
Ban message ngay sànni sa moromu ndaw ñi?
Non, ndaw ñi dama leen kii rek.
Yàlla du la def lu ñaaw.
Non, ndax maanaam ndaw ñi dama leen wax ñu saxoo jub rek, saxoo maanaam fàttaliku Yàlla, maanaam nekk ci lu baax. Waaw, loolu rek moo am solo, parce que ndaw boo jëlee sa ndaw nga jox ko Yàlla, Yàlla suñu borom dina la dem si jàkka yeeg yoon amul solo. Da ngay jël sa ndaw rek nga jox ko Yàlla, boo màggee mu teel la ko, incha Allah rabbi. Waaw, allez, jërëjëf.
Waaw grand, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Man Maaloo lañ ma wax, fii laa dëkk, fii laa juddoo, fii laa màggee, ci ginnaaw kër gi. Ki nga xam ne mooy denc ci armeel yi ñoo bokk ndey ak baay, muy Zenga. Mais tey lii lu ñaaw lii li ñu def, ku xalaatul yemal xëyam, xalaatoo bàmmeel, defal lu la neex. Ndax ñi fi jóge tey, ñoom defuñu Yàlla li tax Yàlla yóbbu leen. Ñun ñi fi toog di bay armeel yi, defuñu Yàlla li tax Yàlla bañu fi. Aduna nag bu fekkee da ngay dund, da ngay jéem a def lu baax. Koo dimbali tane ko, koo xamal lu ñaaw nga sànq sutura, koo xamal lu baax nga wax ko. Mais tey ñëw ci ay armeer, maanaam amoo loo xalaat du jël ay nit daaj ko, du mën a liggéey, du mën def dara, nga yàq adunaam. Loolu dafa ñaaw. Wala nga jël tey ay fas yéeg ci garab guy takk ko pour yeew doomu jàmbur, lan moo ko fi jar? Lan moo ko fi jar? Tey liñ fi dindi ci garab guy bi tey, xam nga ne tey lii dafa ñaaw trop. Waaye nag ku xalaatul yemal xëyam, defal lu la neex. Waaye dekk am na, bisi penc am na. Ñun nag ñu ngi waa sant waa Pikine, ndax Pikine wax dëgg Yàlla mobilisation bi ñu am amul fenn. Boo xoolee armée yi, booy 5 heures du matin jàpp 4 heures lañ jug ci armée yi ak Géejawaay yëpp, mais balaa presque 10 heures booy setal nañ lépp. Kon Yàlla na Yàlla def jàmm. Ñun ñi ko fekkee, ñun ñi ko fekkee ba Yàlla may ñu bay ko, Yàlla nañ Yàlla may ñu yàgg ko fekkee. Ñi fi tëdd tam, Yàlla na suñu borom xaare leen àjjana. Def ko te ñaaw teef yi nga xam ne ci armée la ñuy wër di jël tànk nit ñi di suul di gas. Xalaat leen yomal xiyaam, yomal xiyaam am na de, bisi penc am na de. Voilà, lii ñaaw na. Jëlal guy gi nga xam ne lu ne lañ ci def ci lu bon. Waaye Yàlla Yàlla soppi ñooñ seen xel ba ñu mën def.
Mi ngi noonu, muy ay xeetu ñaawteef yi nga xamante ne daanaka ñi nga xamante ne daal aduna jaral na lu nekk, maanaam épargne wuñ sax armeel yi, ci kaw garab yi, ci kaw bàmmeel yi la ñuy def li nga xamante ne moo di ay ñaawteef. Kon donc mu doon li nga xamante ne question de sécurité la. Ñu ngi ko doon interpellé chaque année, ñu ngi ko doon interpellé autorités yi, ñu taxaw ci ngir sàmm, ngir sécuriser li nga xamante ne moo di bàmmeel yi. Mais ba tey gis seen ndaw ñaa ngi ci liggéey bi, gis seen problème mu ndox mi ba tey day ñëwaat, problème sécurité, problème mu aussi li nga xamante ne moo di ndox mi nga xamante ne mu ngi envahir li nga xamante ne moo di bàmmeel yi. Daanaka bàmmeel yi féetee boor bi yëpp, comme ni nga ko doon waxee sànq rek. Gis seen mi ngi noonu, gis seen ndox mi, ñu ngi fexe lépp di dindi ñax mi. Gis seen ñu actuellement seen loxo la ñuy dugal ci ndox mi ngir buddi ñax mi. Mi ngi noonu, mi ngi noonu. Gis ngeen aussi tamit donc ñu jàlloo xool tuuti ñu lay seen liggéey ak ndox mi, mooy soxna yooyu. Dieye, boo mënee zoomer fële, waaw, zoomal, zoomal foofu, zoomal foofu. Daanaka fii accès bi daanaka c'est compliqué, doo fi mën a ñëw ak caméra bi. Mën nga zoom foofu xool situation bi ñi di liggéey fii ak ndox mi. Gis seen ndox mi daanaka fii yóbbu na lépp. Ça va, na ngeen def nijaay? Maa ngi lay siyaare. Naka liggéey bi ak ndox mi bëri bi? Gis seen mi ngi noonu, malgré ndox mi ñu ngi buddi ñax mi. Daanaka boo xoolee lu des si ñax mi bëreetul sax, daanaka ñoom buddi nañ lépp. Gis seen xale yi ñu ngi ci, ñu ngi noonu di buddi ñax mi malgré ndox bi nga xamante ne bëri na, ndox bi yóbbu na, muur na bàmmeel yëpp. Mi ngi noonu mooy situation bi. Gis seen di leen fàttali rek yéen ñuy rejoindre direct bi fii ci Sénégal 7, dimanche 6 décembre 2025, muy journée annuelle désherbage, bés bi nga xamante ne daanaka dañuy yeesal bale bërëb bi nga xamante ne mooy armeelu Pikine, muy liggéey bi nga xamante ne daal Askanu Pikine yàgg nañ ko def depuis 93, génération bu nekk ñëw, waaye jamono ji nag ampleur bi ëpp na, engouement bi am na fu mu toll. Bu ngeen gisee ci image yi, bu ngeen gisee soxna yi, bu ngeen gisee maire yi, gis xale yu ndaw yi, moyenne d'âge bi 8 at, 8 ans, ñu ngi ci di liggéey. Kon donc da wane ne rek mobilisation bi, engouement bi, solo yi liggéey bi, askanu Pikine seen mobilisation bu am solo, bu am doole. Chaque année saa ñu fi ñëwee, Sénégal 7 bu fi ñëwee, c'est cette forte mobilisation mooy constat bi, mooy ndaw ñi daanaka ñoo fi ëpp, ndaw ñi ñoo fi jiitu, ndaw ñi ñoo fi mujjee. Mooy li nga xamante ne daal ndawu Pikine ñu ngi doon benn rek, nekk benn, di xëy di ànd di liggéey, rawatina bés bi nga xamante ne mooy bés bi ñuy daj, bés bi nga xamante ne da leen di daje fii ci armeel yi. Chaque année ñu koy def, ñoom ñuy ànd, rawatina ni nga ko doxee, gis seen ndaw ñi, mais gis seen armeel yi Pikine tamit jafe-jafe yi bëri na, lu tàmbalee ci ñi nga xamante ne ñoo fi nekk wuutuñu ci liggéey fii ci armeel yi, nekkal ñu fi. Ku fi am néew boo ko indee ñu teertu la, dimbali la, robol la ko. Ñooñu tamit mu doon ay doomu Pikine, ay doomu Sénégal yi nga xamante ne daanaka ils sont sans contrat, daanaka amuñu assistance, amuñu accompagnement. Ñuy attirer autorités yi rek ñu leen di bàyyi xel bu baax a baax. Et aussi ci wàllum sécurité, gis nañ léegi à travers les images mooy guy gi bi nga xamante ne guy gi nekk sama ginnaaw, gis seen benn ndaw moo ci yéeg, lu mu fa génnee ay fas la, ay pratiques yi nga xamante ne daal lu doy waar, lu ñaaw la, mooy li nga xamante ne ay doomu aadama dugg nañ ci biir armeel yi, def fi seen i ñaawteef, mu doon li nga xamante ne daal doy na waar. Di interpeller encore une fois, chaque année nii la, bu ñu ñëwee dinañ fekk yenn jëf yi nga xamante ne daal dëppoowul, amul li nga xamante ne daal benn respect par rapport ak ñi nga xamante ne ñoo fi tëdd, ñi fi nekk. Kon donc mu doon problème bi nga xamante ne mi ngi perdurer fii ci armeel Pikine ci wàllum sécurité. Beneen problème tamit moo di li nga xamante ne mooy zone bërëb bi ma nekk. Dam ciy insister à chaque fois ndax c'est pas une première fois Sénégal 7 dépêché fi une équipe. Man ba mu fi tàmbalee ñëw ba tey, zone bi ndox mi daanaka bu tawee ndox mi fii lay versé, pente bi fii lay nekk. Daanaka gis seen lu dalee boor bële, jéey jéey zumal fële ba fii, gis seen ndox mi, bàmmeel yu nekk boor bële, daanaka boo xoolee da ko transformé en dex. Bàmmeel yu nekk boor bi yëpp gis seen daanaka dem na. Depuis sànq maa ngi fi gis benn moto pompe dong ndox mi foofu ngay zoom ba nii, nga zoom ndox mi noonu, gis seen benn moto pompe lañ fa seen, ñu ngi ci. Waaye tamit gis seen aussi jéey, gis seen tamit soxna yi tamit ci ndox mi ñu ngi jël mbuus, jël ay pot aussi tamit, malgré li nga xamante ne moyens yi, di alerter autorités yi rek ñu bàyyi leen xel bu baax a baax. Aussi ki tamit siwoom la yor aussi pour évacuer ndox mi ngir bàmmeel yi mën a génnaat aussi. Gis seen ndaw ñi nag tàmbali nañ liggéey bi depuis pratiquement depuis fajar ñu ngi ci liggéey bi. Effectivement ñu amaat quelques réactions rek, da ngay wax aca ku si mën a sànni ay kaddu. Nijaay, mën nga sànni, nga ñëw sànni ay kaddu. Aca ñëw, ñëwal soxna si. Ñëwal ñëwal, après ma jël soxna si. Boo amee ay kaddu yooyu sànni rek ci liggéey bi. Aca xoolal caméra bi, caméra bi fële. Aca ñu bàyyi la.